Maam Fatou borom cœur brisé. Maam Fatou moomule nga xam ne maa ngi koy wax sànq, am na benn koo xam ne daanaka day def ay live nag. Moom wax dëgg Yàlla génn na fi def ay révélation ci Maam Fatou, waxal ko lu ne weng. Mais Maam Fatou nag ci benn interview nee na jot naa jaar ci promotion canapé. Waa ji daf ko jox rendez-vous, ñëw mu koy proposer ay proposition yu xaw a indécent, yu doy waar, yu metti ci en tant que jigéen. Donc Kourita, loolu mës nañ ko fi waxtaane, yaakaar naa suñu premier jour, muy yoo xam ne luy xew la ci réew mi di Sénégal, ay promotion canapé, gis jigéen rek mu mel melokaanam, solu, nga xemmem ko rek ne bala ma laa jox liggéey faaw ma am fu ma jaar ak yow. Loolu itam c'est très triste ci Sénégal.
Loolu de yal nañ ci Yàlla musal. Loolu moom buñ koy wax damay yëkkati sama baat ci kaw, xaw a yëngatu tuuti. Ndax Sénégal dañoo tàmm maanaam benn jëfin boo xamante ne dafa ñaaw, muy promotion canapé.
Xool ko rek.
J'ai eu une émission boo xamante ne defoon naa ko ci promotion canapé. Émission boobu noonu, gars yi bi ñu koy seetaan, ñu bëri xamuñu woon sax lan mooy promotion canapé. Ba ñu bëri di ma laaj lan mooy promotion canapé. Comme li ñuy wax rek, mën na leen dara boo leen koy waxtaanee rek day fekk nga xam li ngay waxtaanee lan la. C'est-à-dire promotion canapé, ñu bëri lu ñu xamul mooy promotion canapé moo bi fu mu jógee. Mooy que ce soit des directeurs de société ak ku munti doon, nga nekk jiit ci benn entreprise, kay ñëw nga gis ko peut-être ak nu munti mel, nga koy def yenn proposition yi. Moo tax foo dem ci seeni bureau da ngay gis ay canapé yoo xamante ne dañ koy teg. Léegi canapé yooyu noonu fa nañuy yóbbu nit ñi, looloo waral turu promotion canapé.
Ay waay yow, guddal fa.
Léegi nag booy seet la plupart, man tey li ma yàgg wax, man tey promotion canapé tey, Pa Ousmane, yàgg nga maa dégg ma koy wax fépp. Promotion canapé, nee naa tey bu ma taxoon tey ma toog ci média di wax, ma xam ni man duma mës a toog ci média, ndax tey fi ma jaar bëri na lool. Am na sax ñu bëri fu ma dem rek tasante ak ñoom, ñu duma yow moom rajo yëpp nga wër, télé yëpp laa wër, waaye kenn du ñëw nee ma Kourita proposé naa ko propose kii ay proposition yu indécent, wala jaar na fii ak man, wala def naag ni man. Fu ma mënti jaar, sama xam-xam, sama compétence moo ma fa dugal. Sant Yàlla ba tey boo toogee bay wax da ngay fier ci loolu. Maanaam tey nit ñi ñoo mel loolu. Man dem naa fii tey benn rajo bu siiw a siiw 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 siiw, waa ji ndeysaan. Te xam nga lu ma jaaxal? Patron yi lu ñuy naan jiit ñi aayul, mais dagg yee aay. Maanaam yow tey patron ba nga xamante ne moom nga contacté, bu la boolee ak ay ñi nga xamante ne si ñooy ay employé, ñooñu ñoo dàq def promotion canapé sa patron ba. Am na benn rajo bu siiw fii ci Sénégal. Ma dem fa, waa ji, yow tu as vu mon CV, gis ni macha Allah kii elle est compétente, mais man bañ naa ko ba ay casting sax duma fa jaar, mais yow ngay ñëw si sa bureau nga bëgg fay def ay affaire yu indécent.
Fi mu amee xamul.
Mais nit ki moo tax lu ñuy naan bant da nga koy jubbanti ca tooyaay ba. Gis nga bant boo koy jubbanti ba muy wow day damm, mais nit ki da nga koy xamal sa bopp, xamal ko yaay kan, nga ne ko man je suis pas dans ça. Te gis nga tey nga xamal ko ni bu dee man lii moo tax tey may toog rajo di wax, kon tey wala may toog télé wala may egg fu sori, kon duma fa mës a egg. Moo tax am talent dafa baax. Te fii je dis pas toutes les filles, mais la plupart des filles, muy théâtre ba, gis nga série yi ngay gis ñu koy jouer ci télé bi ak yu bëri, surtout série yi jamono jii nii, parce que si foofu laa mën a jëlee exemple. Lu jëm kaalu rajo loolu dama ko jëlale, mais gis nga série yi ñuy jouer rek nii nii nii, am na si ñu bëri lu ma leer ba leer promotion canapé nañ jaar, ndax da nga siy gis ñoo xamante ne amuñu sax talent. Man am na ci koo xamante ne dama ko gis, xam ko bu baax a baax a baax, dama jékki-jékki gis ko si benn série bu siiw, mais damaa taf sama gémmiñ, parce que non seulement elle n'est pas compétente, mais da ngay ne kii nan la def ba egg fii nii. Loolu du question de soxor ni dara, mais am yenn compétence yi dafa baax. Te xam nga lu ñuy wax, nee nañ Sénégal li ma metti mooy on ne met jamais les gens qu'il faut à la place qu'il faut. Maanaam tey dañuy jël si jëlu yaama dama laa neex wala yaama neex, noonu la ñuy jëlee Sénégal. Ba pare Sénégal li ma gën a metti tamit, boo yoree sa CV tey, boo moytulee tuuti CD bi bu nekkee si vigile bi, après tu vas te retrouver ngay dem di jënd gerte, mère bi laxasal la sa CV. Dafa bëri. Te duñu jël ci ngir.
sa compétence, mais boo demee ci bërëb luñ lay njëkk wax: ana kan moo la boole ak man? Dama ko dund. Kan moo la boole ak man? Mais duñ la jël mukk ngir yow sa talent. Man daf ma dal, te ni ma dalee sax amaana du ma ko wax, jarul wax, parce que ko xam ni ko jarul wax ni ma dalee. Mais man personnellement, man loolu daf ma dal. Loolu nag dañ ko war a bàyyi, te dafa bëri fii ci Sénégal. Xam nga dañuy ne américain bi moom, boo demee dalay ne lan nga mën, mu daal di lay jël, amul ay intermédiaire nii dara. Mais Sénégal, boo demee ci bureau patron rek toog, daf lay ne ana kan moo la booleeg man. Moo tax loolu c'est à éviter. Moo tax gis nga nit da nga war a gëm sa bopp. Gis nga gëm bi ngay gëm sa bopp boobu moo tax tey yow foo dem tey, même bu fekkee boo demee ci bërëb tey kooku jëlu la, mais il faut jamais perdre espoir. Da ngay jéem a continuer di déposer, ndax Yàlla jeexul. Man looloo ma dal. Maanaam dañ lay leer ne tey yow am nga talent, mais duñ la jël de. Dañuy xaar keneen koo xamante ne dañ ko mettre en rapport avec la personne pour ñu mën la jël. Te kii jigéen ñi bëri tey ñu ngi dund promotion canapé, te jigéen ñi bëri tey def nañ leen promotion canapé, te gis nga poste boobu noonu musuñu see jot, xamuñu sax na poste ba mel. Defar ma lii ngir nga jot ci lii, mais li nga xam te ne si loolu nga war a jot doo ci mës a jot. Promotion canapé nag, je pense que jar na ñu def ko une émission assez spéciale. Ndax liñ ci war a wax bëri na la.
Loolu faaw ñu def ko, faaw ñu def ko ci benn jour boo xam ne dañ koy ubbi, def ko comme li nga wax, émission spéciale Belia. Bala maa ñëw ci Pape Ousmane, promotion canapé ak li muy def ci dëkk bi bari dund nañ ko am ba pare nag toogaaleeg moom.
Ki njëkk a def promotion canapé bu jàll woon ci xale bu jigéen boobu du osé ba koy répété waat ba muy siiw. Ku jigéen ki ka njëkk a nangu bu bañoon kenn kooku noonu du jàll ba muy am beneen victime bu nanguwaat.
Kon kooku moo lor ñii ñii.
Moo lor ñii ñëpp.
Waaw.
Yenn saa yi di nga fayeeku salaire boo xamante ne yaa ngi koy jox sa njaboot te lewut. Moo tax looy fayeeku lu nekk muy ñàkk weer bu dee ngay jox sa njaboot, war nga xool bu baax a baax ndax yow mérité wu nga ko, lew na ba pare nga soog koo jox sa njaboot. Mu doon sa njaboot ay doom, baa mu doon yaay ak pap, baa mu doon ki la yar. Da yenn saa yenn place yoo xamante ni yow da lay leer ni yow li nga mën tegu la fa, mais ñu baal ma ci kàddu gi, mais say taata la fa teg. Ñu baal ma ci kàddu gi ndax lislaam nee na booy jàngale da ngay jaar ci digg bi. Ndax tey jii nii am na ñoo xamante ne buñ def woon promotion canapé duñ toog fi ñu toog. Yenn saa yi nga gis xale bu jigéen boo xam da ngay ñëw bureau fi mu nekk, mais day absenté. Ndax lan? Day jaar, day xalaat ni moom tey jii ni fa mu jaar moom bu fa jaaru woon tey du toog fi mu toog. Dañuy sol na xeetu jupe yoo xamante ni fa ñuy toll ni ñuy ñemee directeur yi, da ngay xam ne fii am na lu fi xew. Mais pasement directeur bu responsable, directeur bi xam ne carrément li ma yor nii duma ko foowee. Képp kuy toog ci fii bërëbu liggéeykaay bii dangaa war a am xam-xam ba ma xam ne kii xam-xam bu ma segg seggaat la ma teg la ci place boobu. Directeur boobu du xay xool sax ay employé bay am ci bët benn bët. Mais am na directeur yoo xam ñu baal ma dañoo bëgg jigéen. Daa am góor yoo xam ne feebar la ci ñoom. Jàpp nañ jigéen ju ñu gis rek war nañ koo tëddee. Ñu baal ma ci kàddu gi. Am na góor yoo xam jàpp nañ jigéen ju ñu xool, biñ la xoolee teg la bët rek, ñoom seen biir xel futti nañ la ba pare.
Est-ce que
Seen biir xel yóbbu nañ la ca kaw lal ba.
Est-ce que
Dafa am góor yoo xamante ni mënuñoo téye seen bopp, bëgg jigéen da leen di yóbbee ku ñëw jaar jàll jaar jàll jaar jàll.
Ay Obsédé lañ.
Ay obsédé lañ. Yenn saa yi bëgg jigéen yooyu noonu moo lay yóbbee loolu. Yenn saa da ngay dem ci bureau ñu naan directeur bi day génn ak diw, génn ak diw, génn ak diw, génn ak diw. Dafa fekk ni dañ ko koo xamee. Yenn saa yi nag mën na doon tuuma, mais ñu bëree bëri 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 directeur yi dañ koy def. Te directeur war na am benn caractère boo xamante ne ay employé am sax waruñu koo ñeme ñeme yooyu noonu bay sekk ak moom yenn yi. Neewuñu na nga fas sa kanam say employé, ndax war nga sottante ak ñoom xalaat, ndax koy liggéeyal war nga di waxtaan ak moom. Mais ba ci théâtre yi da ngay gis xale yu jigéen yoo xamante ni dalay leer na théâtre bi ñuy def mënuñu ko wax ju baax sax, mënuñu ko. Li ñuy wax dañuy bind joxal jox leen ko ñu wax ko. Dalay leen ne kii xamul lenn lu muy joué, mais li ko fa teg mooy dafa jaar promotion canapé. Dama mës a togg ak kii ñuy woowee Mbay Kouthia.
Mbay Kouthia.
Ci benn émission, Mbay Kouthia naa man mii def naa promotion canapé xale yu jigéen yu bëri yoo xam ne ay actrice lañ léegi. Xolo boobu révélation ni mu rëyee.
Mbay.
Mu ne am na actrice yu bëri yoo xamante ne ñu ngi leen di dégg dañoo jaar ci promotion canapé. Léegi tey yow mi nga xam ne actrice nga te leer na ñu bëri ñu ngi lay ñu ngi ñaaw njott naa Mbay Kouthia li mu wax te fi mu ko teg xam nañ ne Mbay moom lépp lu muy génnee moom li ci ëpp dëgg lay doon.
Dëgg la de.
Mais yow yaa ñemeloo noonu nit ki.
Te Yàlla.
Am na caractère boo ko boo am, boo war a am yow mii nga xamante ni yaay wuti ji liggéey. Boo demee def sa entretien, duñ la ñemee sax wax yenn yi. Mais boo demee mel yenn sol yenn soli ni am benn kanam goo xamante ni da nga koo oyofal ba nga xamante ni ki lay defar entretien moom gis na ni moom dafa war a jaar jàll rek, mais da koy def Pa Ousmane. Ñiñ ko njëkk a def buñ bañoon du ñu yegg fii nii yëpp.
Dëgg la de.
Jigéen a nangu de. Pa Ousmane, jigéen a nangu. Góor a proposé, jigéen nangu.
Dëgg la de.
Ba promotion canapé am.
Est-ce que ci Yàlla.
Tey promotion canapé bu jigéen gooku bañoon, benn góor dootu sañati wax kenn promotion canapé. Dem ba ci télévision yi da ngay gis ñu bëree bëri bëri dalay leer ni lañ fa duggee woon du mbirum nekk animatrice wala ñu doon présentatrice. Dañ fay doonee leneen. Mais da ngay dem ba gis leen dañuy nekk ci kaw plateau yi normal, da ngay leer ni kii di tee micro bi xamul sax li muy wax nu mu demee.
Billaahi.
Xamul la mu war a wax. Hors sujet rek lay def.
Waaw waay.
Di wax loo xamante ne yow sax mën nga nuire yow fi nga nekk. Mais ñu bëree bëri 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 xamuñu lool ndax lan la ñuy jaar, ñu bëri ci casting la ñuy jaar.
D'accord.
Jëlatuñ kenn ci xam-xamam. Ci ñu bëri nag, ñu baal ma, am na ñoo xamante ni moom dañ koo yombal nit ñi, mais kaka njëkk a def moom bu bañoon, Pa Ousmane, du ñu jaar fii yëpp. Xëy na moom mi ko dund ba nettali ko nii, am na ñu ko gën a mettit la, am na ñoo xamante ni fu ñu jaar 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 dañ leen di proposer lool ndax lenn seen kanama rafet, seen jongoma, wala dañoo attirer nit ki, wala tey benn seen ñàkk fayda moo leen ko yóbbee, ñu baal ma ci kàddu gi.
Macha Allah.
Muy lu am solo, Pape Ousmane.
Xam naa dama koy tënk, dama bëgg rek di alxamis incha Allah. Bu dee dañuy ñëw nga indiwaat promotion.
Waaw, faaw ñu indi ko, waaw.
Parce que liñ ci bëri war a wax dafa bëri.
Ñu njëkkee ko quoi, ñu waxtaan ci.
Man jigéen proposé na ma promotion canapé.
Yow mii tey.
Waaw.
Laa ilaaha.
Man jigéen toog na ak man proposé ma promotion canapé pour ma jël ko pour mu jox ma boppam.
Man pour man góor ñi ñoo koy def.
Jigéen dina jóge fële ñëw proposé la promotion canapé.
Am na.
Man jigéen, waxuma la benn, ay jigéen proposé nañ ma promotion canapé. Man boole naa ak nit jigéen pour mu jàppale ko, munuma ndax da koy joxe. Ndax da koy joxe, bu dee da koy joxe moom il est le bienvenu. Émission bu mag lay diriger fii ci Sénégal, émission bu ñu bëri di seetaan. Munuma bu koy joxe bu ñëwee na ma jox ma fëgg ba doyal, après dina am dinaa ko jox rubrique temps ci émission boobu. Mu wër la na booy yu bëri ñu ngi ci émission boobu di fa dem di dóor. Jaar nañ balaa ñuy dem ci émission bi tooy nañ xep. Xam nga tooy nañ xep. Li ma lay wax fii daf fi bëri. Télé yu bëri ñu ngi fii Sénégal. Télé yu bëri ñu ngi fii Sénégal. Télé yi bu doon 10 la, mën naa ni sept wala huit wala neuf. Am na ñoo xamante ne nekkuñu fa lu dul tëddee booy. Te nag bu ñu toogee ci télé bi doo leen ko xamee, doo leen ko foogee, doo leen ko gisee. Bëri nañ fii ci télé yi, bëri nañ fi ci rajo yi. Jigéen yu bëri ñu ngi ci télé yi di animé. Ngay gis ñuy animé, balaa ñuy animé tëddee nañ leen. Wala proposé nañ leen promotion canapé. Man li may wax waxuma ay laalantu nii de. Li ma lay wax dama lay wax lu ma xam.
T'as pas fait.
Man dama yore émission boo xamante ni man maa ko doon diriger plus de 5 ans. Kii ci la bokkoon ak ay yeneen jigéen. Ñaata jigéen lañ woon? Ëpp nañ 10. Dañ daan dem en tour de rôle. Kii rek moo fa daan nekk chaque jour. Am na ñu daan dem di ñëw, am na ñu daan dem di ñëw. Yenn saa yi nit woo la, sa émission bi laa bëgg nga dugal ma, nga dem ba ci biir muy dugg ci ay sentiment. Jigéen boo toogal ba mu yàgg mu lay envoyé ay cœur, nga toog ba mu yàgg mu envoyé la ñaari nit ñuy fóonante. Loolu am na lu mu lay wan.
Ma ngay dem.
Ah, nga toog ba mu yàgg mu fotol la envoyé la lal bu am ay cœur. Nga toog ba mu yàgg mu gën a profond nag envoyé la nag action plein.
Lay
Kooku lan la lay xëcc? Te loolu ci ay waxtaan rek ngeen di waxtaanante de. Affaire yi di dem, ngeen di waxtaan, affaire yi dem muy avancé, mu lay envoyé ay cœur, nga dem ba mu yàgg mu lay envoyé ay cœur yu wëndeelu, to mu yàgg envoyé la ñetti cœur, to mu yàgg envoyé la loxo nii, to mu yàgg mu envoyé la góor ak jigéen ñi fóonante. Di gën a avancé, yow aussi ngay gën a avancé, muy gën a avancé, toog ba mu yàgg nag mu envoyé la góor ak jigéen bu ne dugg nekk ci kaw lal. Loolu mooy lii laa bëgg nag ñu def. Nañ waxante dëgg, loolu moo fi am Sénégal. Gars yi fii ñu ngi téye ci boy yi di dóor rek, ñu ngi téye ci xale yi di xëcc xëcc yu metti guddi ak bëccëg nag laa la wax. Ci musique bi du fi jeex. Gars yi dañuy téye ci boy yi di fëgg.
Fëgg.
Ci télé yi gars yi dañuy téye ci boy yi di fëgg. Li may wax du lu ma waxantu de, du damay waxantu nii de. Li may wax dama ko xam.
C'est la vérité.
Gars yi dañuy téye, am na jigéen yoo xamante ne ñu ngi ci télé di def ay émission, balaa ñuy dugg ci émission ba tooyal nañ leen xepp. Ba ñu tooy xepp ba pare nag yoonu toll lañ koy def. Fu ñu toogee rek nga génn ci télé bi ñu xool la nga mool la ñun la booy boo wàccee tey jaaral bureau. Nga wàcc ngeen àndandoo mu ne non dama koy déposé.
Ñi fa ne yëpp dama koy déposé lay wax, dugal la ci kanamu oto bi, yóbbu la. Am na ay kër yu bëri fii yoo xamante ne ay appartement meuble la, yóbbu la fa, yendoo fëgg ba ngoon, mu yëkkati benn 5000 jox la ni la ñibbil sa kër. Yow nga ñibbi. Waaw, yow nag, yow li ngay bëgg rek mooy ah ki ne de ma nga ca télé ba, yii doomu diw ba ma nga télé. Xam nga commencé di wane man kay maa ngi télé. Yow fekk yow télé boobu nga nekk, yow xaw nga dee.
Ay ndeysaan.
Xaw nga dee. Man invité naa jigéen, ñu dem di ñibbi si ay escalier, mu taf ma, bëgg ma fóon. Ci biir ci kaw escalier ni muy def ak man, di wax ak man, xam naa ni kii daf ma bëgg fóon. Mi ngi daw di ma provoqué ba mu yàgg mu taf ma, agressé ma, reculer daw. Ma ni kii lu muy def nii, mu agressé ma. Émission bi jeex, munu ma carrément instant bi munu ma ñibbi ndax fi ma dëkk dafa sori. Ma ne ko ah léegi looy def? Munu ma sa kër laay dem tëdd ba mu leer. Kooku lu mu bëgg?
Ah, ko kay.
Kooku lu mu bëgg?
Ah, ko
Saa yi junj doy na borom xel. Gis nga fii Town bi fii mercredi nag, bu ñu ñëwee ginnaaw sama nga laaj ma fan laa mujjee ak moom.
xam naa li ngay wax. Jeudi moom faaw
Pause bi jeudi nga laaj ma fan laa mujjee ak moom.
Ku ko bëgg a xam.
Damaa mujj plongé.
Waaw.
Wala plongé wu ma.
Waaw, jeudi.
Waaw, léegi gars yi dañuy plongé de.
Waaw, jeudi moom faaw ñu wax loolu.
Comme jeudi incha Allah day ñëw, dañuy continuer promotion canapé.
Moom la ñuy njëkkee.
Am na ñu bëri ñoo xamante ne dañuy nelaw fii ba jeudi.
Wax nga dëgg de.
Télé yi ak rajo yi.
Rendez-vous jeudi.
Ñu bëree ngi fi mu nekk nii du ñuy nelaw fii ba jeudi. Wala bu may génn sax am ñu may woo, am ñu may woo naa ma do dinaa wax de.
Est-ce que duñ joxe ay tur? Ay tur sax dañ ko war a génne.
Tur bu mu la génne noonu tur nga am ay di nga am ay tur yu leer nañ si réew mi.
Billaay, ay directeur programme yi doy waat ci réew mi.
Waaw, bu ñu toogee fii di wax nag nga miir ci ñoom.
Ba ko ay directeur Passeman.
Ah.
Ay directeur programme yoo xamante ne réew mi kuñ fi tudd ku baax dañ la ciy teg.
Ay yow.
Ñoo xamante ne xale yi jigéen ñi dañuy ñëw ba ci yow ne la carrément daf ma koo proposé, te ñu mag la ñuy doon ci réew mi.
Nañ dem ba alxames rek, dana gën a leer. Looy jeexale rapidement ndax.